Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Am na luñ bëggoon it laajaat ko ci tomb bi, mooy leeral nga ne xasida yi am na ñaari wàll. Benn boo xam ne ku jug rek mën nga koo jël jàng ko. Am na boo xamante ne nag da nga war a laaj koo xamante ne li ñuy tuddee sëriñ, koo xam ne am na maanaam formation spirituelle boo xamante ne dafa jóge ci sëriñ bi ba dafa jóge ci ki bind xasida gi, muy sëriñ mag bi, ba yegsi ci moom. Ndax xasida yooyu nga xamante ne bala nga koo jàng faaw nga war a jaar ci koo xam dafa am takwin ruuxi boobu nga wax, ndax mën nga ñu ci limal yenn rek?
Waaw, xam nga am na xasida yoo xam ne ci misaal lu mel ni ñu koy waxeeti asmaawu ahli badr, xasida gu diis la. Alfulkul mashhun, asmaawu ahli badr, sëñ Saaliw moom da ko daan moytandikuloo dongo yi, da ko daan moytandikuloo dongo yi. Asmaawu ahli badr naka noonu fulku itam daana ko moytandikuloo ñu koy jàng. Moom da ko ragaloon lool, magoon na ci sax di wax naan ñu ko mënta ñàkk jàng, ñoo fañ koy jàngee ne jërul ñu ma ci fasalaale daal. Waaw, Hizbut Tarqiyyah yi mas nañ ko fi mool mool bu bare bare, waaye fexe na ba récupéré ci lu bare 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 dencaat ko. Ndax sëñ Tuubaa ci boppam daa mel ni daawu ko tasaare. Wax nañ ne bi mu ko bindee daf ko wutal lu ak daajal lu dafa defar lu aw waxande aw kii jaafira def ko ci, mu daajal ko ak kees def ko ci, daajal ko ab néeg tëj ko ci biir. Nga xam ne bu waxee téere ba rek, maanaam maxrifal ko rek, moom alfulkul masoon la ci jublu. Su nee sama téere ba nag nuuru daar yi ni la ci jublu. Kon yu mel noonu nga xam ne am na ci ñi nga xam ne ay maraajeex lañ ci yoon wi, waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñoo xam ne taxawlu woon nañ ca. Yow soo demee bëgg ko jëlaat, nga waxtaan ci ak say sa wasila, loolu baax na ci. Ndax ñoom seen bopp it léeg-léeg nga gis kii gisee nii, kii gisee ne, loolu ijtihaad, affaire ijtihaad la ak xañ na yenn kii daal. Waaye maanaam su dee yu mel noonu ki koy jëfandikoo daal mu waxtaan ci ak ku ko ci tane bala mu koo tàmbali moo ci gën. Maraaxib moom itam mel na ni gaa yi yab nañ ko lool, waaye xasida gu diis la boo xam ne am na jeexital yu diis ci biir yoo xam ne laaj na moom it ki koy jàng bu mënee am koo xam ne wax mën na caa waxtaan ak moom yee ko ci yu bare bari, loolu mooy li ci gën. Waaw, noonu moo ko misaale rek ci garab yi ni nga xam ne yii dafa am ay dos yu diis ak yoo xam ne dañu kii, loolu noonu la ci am. Waaw, teewul nag yu ci nekk am na ci waa kër Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne am na luñ ca waxoon yoo xam ne daañ ko digle, ñii ne nañ ko jàng nangam suba ak ngoon wala nangam. Yooyu itam loola ab delluwaay la boo xam ne kiy jàng mën na ci delluwaat ci wàllu xasida yi, ndax moom delluwaay yi moom ñett lañ rek, muy ñi Sëñ Tuubaa jur ak ñi mu yar ak mbind mi moom lim bind. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne moom moo ko moom la defoon ñu koy wóotu bi mu demee ba amatul jot gi. Lu ci nekk it am na ay dalil yoo xam ne leeral nañu ko ci ginnaaw. Kon ñoom ñooñu ci la ñuy delluwaat. Loo ci xam ne daal wax nañ ci ne nii ak nii des ci loolu mën si tënku, waaye nag tënku nag ci sa xaal ak sa coobare bopp moom loolu yaakaar naa ne warut lool ci mbirum xasida yi.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Kon ñu dikk ci beneen tomb. Beneen tomb bi mooy alxuraafaat almuxtaraa fi lqasaid. Mel ne majorité bi ñi ëpp ci ñi jàng xasida am na yenn gisin yu ñuy tàmbalee am ci yoonu murit. Seen gisin yooyu nag day mën naa waxtaane, ndax day mën naa indi li ñuy tudde al inqilaabu diini yi. Dañuy jàpp ne nit ki waratoo am sëriñ boo koy jàng, Ak yu demee noonu dana laal lu baree bari loo xam ne ci maanaam mabadi asasiya la ci yoonu murit, maanaam ay principe la ci yoo xam ne mënta ñàkk ci yoonu murit. Seen gisin yooyu am na lum ci am na yenn effet yu mu ciy def. Ñu bëgg nga dolli ñu ci ay leeral.
Waaw, murit bi balaa dugg ci mbir mu nekk war naa gëstu ba xam lu mu doon, xam ni mu koy jëfandikoo, xam ni ma ko waxee léegi ci garab yooyu, tënku ci ni ko médecin bi bëggee ak ni mu ko digale, te bañ a tënku ci ak xiram. Kenn ku nekk daal la ngay def war nga caa jiital ak xam te bañ caa jiital ak xir. Sëriñ bi mi ngi wax naan xëb li diraaya la dal adaa yi. Loolu murit bu nekk war na koy bàyyi xel. Su ko defee ñi la ci tànn, ni ma ko waxee léegi, ngay nangoo dellu ci ñoom. Waaye bari na yi ñu ci dugal léegi yoo xam ne ku gëstu woon mag ñi daawuñu ko def, mag ñi daawuñu ko def. Bokk na ci yooyu, booy jàng xasida nga jël yoon bayit di ko baamtu, di ko baamtu nangami yoon, te sëñ bi bindul ci xasida ga ne baamtu ko nangami yoon. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne am na ñu koy def, te loola du amoo ci ndigalu sëñ bi. Loolu itam man day moytandiku. Yi nga xam ne nag moom bind na ci ne baamtu ko nangami yoon, loola ndigalam la. Waaye nag jël aw bayit wala dara rek nga xam ne ci sa xaal wala ci sa neexita ngay jël bis bu seen nga jàng ko nangami yoon, loolu itam yaakaar naa ne bokkul ak li nga xam ne mag ñi daan nañ ko jàng xasaayit. Bokk na ci yooyu itam ni ñu bëgg a jëlee xaside teg ko ci kaw alxuraan, jël sax sëñ bi di ko wujjale ak yonente bi. Nga xam ne fi mu ne nii xasaayit yi, ni ko sëriñ bi waxe, lu dul alxuraan fu muy bindaan lu dul alxuraan ak xaddis, xasaayit yee ko kawe. Kon moom génn na ci alxuraan ak xaddis. Yow murit bi nag nga daal di ñëw bëgg a jël loolu teg ci xasaayit yi ci kawam, loolu it ñàkk xam sëriñ bi la ak topp ak xir. Waaye loolu murit benn waru ko def. Koo xam ne xam nga sëñ bi, xam nga dara ci sëñ bi, xam fa sëñ bi teg yonent bi ak fi mu teg alxuraan, loolu waru ko def. Kon murit bi kay daa war a jàng ab dogam ci alxuraan li mu war a jàng ba noppi jàng xasaayit, waaye féete ci xasaayit yi bàyyi alxuraan ji, loolu sëñ bi digalu ko kenn. Ndax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci magi murit yi, ñi sëñ bi njëkk a tërbiya, booba nuuru daal ni amut, xasida yi ngay dégg yëpp boobu amul, te àgg nañ ci àgguwaay boo xam ne kenn xamul fu sëñ Mbàkke Buso nee na ñooñu groupe bu njëkk boobu ñooy ñi nga xam ne chammo raihata cheikh wa zaaqu taxamahu, noonu la ko waxee. Dafa leen séddale ñetti catégorie. Nee na bu njëkk boobu mooy ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi ci bi mu defee déclaration bi ci Mbàkke Kajoor, ànd ak moom ñëw Touba ba sëñ bi bàyyi leen fi dem ci géej gi, dénk leen Maam Thierno. Groupe boobu nee na ñoom ñoo kawee ñëpp ci yeneen ñett ñaari groupe yi ci des. Te ñooñu booba xasida yi ñuy wax yëpp boobu amagul, alxuraan la leen sëñ bi daan jàngaloo ak yeneen liggéey yi nga xam ne moom la leen daan defloo ci kër gi. Kon loolu murid bi war na koy bàyyi xel, xam ne li nga xam ne ci la sëñ bi taxawale yoon wi, te mooy jàng alxuraan ak jàng xam-xam ak liggéey, wareesu ko neenal ngir lii nii, ndax loolu sëñ bi diglewu ko noonu. Bokk na ci yooyu itam jël genn xasida di ci wax ay jagle yoo xam ne ma nga ca, ku koy jàng nangam ak nangam. Léeg-léeg nga gis xasida guñ mool bind ci yu mel noonu, ku koy jàng nangam ak nangam, te loolu sëñ bi waxu ko ci xasida ga. Loolu itam xeetu duural sëñ bi lay doon, ndax yow li nga jàng ba yëg ko, keneen mën na ko bañ a jàng yëg ko ni nga ko, keneen mën na ko jàng bañ ko yëg ni nga ko yëgee. Ay yëg-yëg deesu ci tëral ay àtte. Waaw, àtte moom dafa doon loo xam ne bala nga ko wax ka indi yëf yi moo naan la nangam la, nga doog a baase ko ca loola, waaye waroo sukkandiku ci say xaal ak say kii di wax naa nangam ak nangam ci mbindi sëñ bi, te sëñ bi waxewu ko noonu. Bokk na ci yooyu itam xaside yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy fent, donte sax wax sëñ bee ko wax, waaye ay bayit yu ñuy composé la, yenn ñeen ñi dañ koy def. Lu mel ni xasida alam nasra fi ne boo xoolee lépp sëñ bee ko wax, waaye ni ñu ko nosee sëñ bi defu ko noonu. Ay bayit yu ñu dajale la ba mu doon ba mu tolloog tënkub alam nasra, ka ko doon def xam naa ne xëy na daa Jublu la muy jaay jar rek, waaye loolu itam sosal sëñ bi la. Yooyu bari na ci xasida yi lool, ba ci yi ñuy jàng yëkkati nii sax am na ci yoo xam ne sëñ bi tënkewu ko noonu ko ñooñu tënke woon. Waaw, loolu moom bari na ci. Xam naa du ñàkk ay mbokk yoo xam ne sax buñ demee ba ci kanam danañ ko liste yooyu nga xam ne dañuy wax ne sëñ bee ko def te defu ko, maanaam nga xam ne niñ ko tëralee, niñ composé bay di sëñ bi composé wu ko noonu, dañoo joxate ay bay rek indi. Yow mi xam am xàmmee sax boo xoolee léeg-léeg da nga ko ci seetlu. Yooyu itam lu mat a bàyyi xel la ci xasida yi. Goo ci xam ne dañ koo tënkee noonu te sëñ bi defu ko, yow jërul nga di ko jël di jàng ko def yëf. Bokk na ci yooyu, ndax boo ko jàngee yaa ngi dimbali waa ji ci tuur yi mu dool sëñ. Waaw, bokk na ci loolu keneen ku dul yow, maanaam daal li ngay jàng nga yéem ko lool, ñeneen ñi ci des li ñuy jàng xeeb ko. Maanaam ci li ma bëgg wax mooy nga xam ne yow sax bariwaayu jàng da ngaa jàpp ne bariwaay gi ci la yëf yi nekk. Loolu dana yóbbu ci ngay xeeb ñeneen ñi ci des ak seenum njàng ak yu mel noonu. Ndax jeexital ni ma ko waxee léegi tëkkuwul ci bariwaay gi itam, mën na cee takku sax ci bu fekkee ak sellal am na ci, waaye léeg-léeg nga gis ku jàng lu bari te du am benn jeexital ci moom, waaye nga gis ku jàng lu néew, benn xasida rek mu jàng ko mu jeexital ci xolam lool, parce que sellal ga ak fa xol ba toll dul bokk kee nga xam ne maanaam agul foofu noonu. Gis nga loolu sëñ Soxna bu di nettali, mu ne bi ñuy nekk Tindo di jàng mook sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad, ñun am na naar boo xam ne booba bu xëyee day bu kër gi rek ak di lu fi tax mu dindi ko daal, bu fi fas neefara mu dindi neefare. Waaye buñ masaan di jàng yëkkati, nee na buñ ko nee ñëwal jàng, dafa ne wax ne man sama xasida yi sama xol attanu ko, xasida yi sëñ Tuubaa sama xol attanu ko. Waaye benn bis ñu forcé ko ba mu ñëw, booba mi ngi jàng, ñu ngi jàng booba miimiya alxalbu minniya fii zaal yawmi qad salima min kulli raybin wa bi rahmaani qad alima. Nee na ñuy jàng ba ci digg bi rek naar bi daanu daal di faatu. Nga xam ne kooku xasida ni muy jeexitale ci moom bokkul ak ñeneen ñi ci des, ndax xaj na niveau ba mu toll ak fa xolam toll moom daanaka juróomi bayit sax boo ko doon xëy di jàng jeexital ba mu ci am du bokk ak koo xam ne day xëy di jàng lu bari. Loolu itam ñiy jàng xasida dañ ko war di bàyyi xel bu baax. Bokk na ci loolu mooy jàpp ne xasida mooy li nga doon wax léegi, jàng xasida mën naa taxaw taxawaayu ab sëriñ. Ñu bari dañuy wax ne duñu amati sëriñ léegi, xasida yi mooy seen sëriñ, parce que booy jàng xasida, xasida yi daal moom tax moo taxaw taxawaayu sëriñu tër bi. Dëgg la, sëñ bi wax na ko fu bare bari ne xasida yi day àggale murit bi ci Yàlla, wax ne day taxaw taxawaayu sëriñu tër bi. Waaye ñu bàyyi xel ne xasida yëpp bi mu leen di def booba am na ay ñum defar ba noppi, ñi jébbalu ci moom ñëpp ku ñëw danaan la demal nangam laa la booleel, maam Thierno laa la booleel, maam Cheikh Anta laa la booleel, Cheikh Ibra Fall laa la booleel. Te booba bi mu leen di booleeg ñooñe, booba xasida yi ñi ngi fi mu def ko ba noppi, yabal ñooñe ci ñooña. Kon su fekkonte la ne maanaam jàng xasida nii rek dana doy wëlif bañ a amub sëriñ, kon yaakaar naa ne ku ñëw jébbalu da lay jox xasida sàngam ne la dee ko jàng, bañ laa boole kenn. Waaye mosuñoo gis fenn ci histoire murit koo xam ne daa jébbalu mu jox ko xasida ne ko dee ko jàng, jërul ngay jébbalu feneen. Ku ñëw da am kum lay booleel. Loolee kon ñu xamee ko noonu, xam ne xasida day xacc xol di yéege murit bi, waaye nag faaw dalil da nga koy am, mooy koo xam ne da ngay ànd ak yow mu di la woon yoone, sinon rek mën ngaa beddi ko ci àll bi. Loolu day mat di bàyyi xel ni nga xam ne garab yi, yow boo yëgee tawat ci sa bopp doo jékki-jékki rek dem ci pharmacie ba daal di jël ak garab, waaye da ngay dem ci docteur bi mu bindal la ordonnance, nga dem ci pharmacien bi mu ne la nangam ak nangam nga koy jëfandikoo. Pharmacien bi mooy sëriñ bi la sëriñ bi booleel, muy sa bunt ci sëriñ bi. Loolu kon daa mat di bàyyi xel. Ginnaaw nag garab yi yi nga xam ne sa jëm yaram rek lay faj, day laaj ku la koy won di la ko tegtal. Kon rawatina garab yi xol yi nga xam ne moo gën a lëmm, gën a nëbb lépp, kooku il faut nga am sëriñ boo xam ne ci ngay jokk mu di la teete. Loolu waxi daanukat yi rek la ak ay caaxaan, waaye sëriñ bi waxul loolu. Fa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg a àgg ci Yàlla wala nga jege Yàlla, na nga wuti ab sëriñ boole kook nag di jàng alxuraan ak jàng xasaayid. Kon daa bëgg ñu boole ñaar yëpp. Fa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Na wut ab sëriñ boole kook di jàng. Waaw, loolu mooy ni nga xam ne ni la ko digle. Bokk na ci yooyu nga xam ne xew na, mën nañ ci wax rek ku jug rek njàngum yëkkati mi, ku jug rek daal di bëgg a yëkkati. Te bu njëkk sëñ bi ñi neex baat la daan tànn. Waaw, ñi neex baat, ku naqari baat moom dawul daw da ko daan da ko daan da ko dawul nangu muy jàng. Am na ko mas a ñëw ci kër gi di jàng yëkkati, baat bi naqari lool. Sëñ bi it bëgg na mu bàyyi, waaye itam xam nga kuy jàng naan ko bàyyil neexut. Mu mel ni mu laaj ci fere yi ku ko mën a fexe ba mu bàyyi te doo ko am. Ku jóg daal di dem ba ca moom ne ko sëñ bi nee na nga ñëw naan ataaya. Mu daal di dagg ñàng mu ñëw naan ataaya. Bi mu tam bi mu naanee ba noppi, waxtaan wi sëñ bi def nga xam ne talatu sa delluwaat pour jàngiwaat, nga xam ne noonu la kii. Moo tax kon kuy jàng daa war a doon ku neex baat, waaye itam bu ko mënee sax maxaarijul xuruuf bi mu jàng ko ba nga xam ne ki bokkul ci yoon wi sax wala ki bokkul ci réew mi te ab naar wala leen bu déggee nga xam ne sëñ bi bu wax ci biir xasaayid. Naka noonu it mbind mi noonu la ko daan bëgge. Ki mën a bind rafetum bind lool nay bind xasaayid, waaye koo xam ne mbindam dafa ñaaw mu loolu itam di ko bind, ndax mbind it mbind mu rafet day xëcc zawqu ki nga xam ne mooy jàng xasaayid yi. Kon mu ñuy bind mbind mu rafet. Ñi daan bind sëñ bi ñëpp ay bindkat yu rafet lañu woon, ay calligraphe lañu woon. Boo xoolee sëñ Masamba nga xam ne moom da ci daan boole sax di ko di dessin ay def ay décoration yu rafet ci feggu yi. Loola lépp liñ ci jubloon rek pour gën a yokk bëgg ki nga xam ne mooy jàng xasida yi. Kon ginnaaw sëñ bi mosuñoo gis benn ñu koy bindal kenn ku ci ñaaw am bind, loola ab tegtal la ci ne moom mbind mu rafet moom la bëgg ñu koy bindee xasaayid yi. Bokk na ci xew léegi itam, xasida gi ngay jàng nga fas yéene nag ñëpp fekk la ca di ko jàng. Nga xam ne maanaam keneen ku koo gis muy jàng mawaahibu, fekk yow maraaxib ngay jàng, nga bëgg mu bàyyi mawaaxib bu ñu fekk la ci maraaxib, wala nga fas yéene forcé ko pour mu jàng ko. Te xasida amul aw sas. Loolu toog naa Serigne Saliou Njurul donc yëpp ñu dajaloo mu wax lu mel noonu. Nee na xasida amul aw sas. Alxuraan ji mu ne lu ñu góorgóorlu ba mu mokk, waaye xasida amul aw sas woo xam ne da koy sasoo, ndax li sëñ bi bind lépp kenn mënu ko jàng, waaye nga seet la nga ca man nga taqoog moom. Loola mooy lim digle. Diglewul ñu jàng léppam lim bind, ndax kenn mënu ko, waaye nga seet la nga ca mën a sasoo, nga sasoo ko di ko jàng. Noonu nga xam ne ni la ko sëñ Saliou defoon, bind sélectionné ay xasida yoo xam ne ñëpp dañ koy mokkal. Te loola boo ko xoolee lu néew la ci biir xasida yi nga xam ne moom mooy siiw nii léegi. Kon boo ko xoolee loolu, kenn ku nekk daal la nga xam ne moom nga jël ci ay xasida def ko sab dog, farlu ci te góorgóorlu ci, te xam ne la keneen nekk itam nga bàyyi ko ci. Waaye fas yéene nag xasida koo jàng gi nga yor rek nga ne mooy waruwaay yu gën a kii, keneen koo gis bëgg ko mu bàyyi lam nekk fekk si la ca, loolu itam doonut loo xam ne lu kii la. Bokk na ci yooyu maanaam ni ñuy def di tuddoo xasaay di maanaam nga xam ne dakkentaloo xasaay, nangam maraaxib, nangam wakaana aqan, nangam nangam. Yooyu daa mel ne léegi daa mel ne xew na léegi lool. Waaw, nangam nooru daare ni, nangam wakaana aqan, nangam nangam. Yooyu itam li ci nekk mooy mag ñi lu ñu daan def ci lu baax dañ ko daan nëbb. Fi ne néew na nga xam mag sàngam xasida gan la daan jàng, daanaka dañ ko daan nëbb. Sëñ Saliou mi bi nga xamee ne dem na ba tab ja ba kii ci lay obligé di jàng xasida yi ci teewaayu mbooloo mi, nga xam ne dem na ba nit ñi jàtt ko ba nga xam ne mënatut a wéet fenn, mu koy jàng ci ëtt bi. Ñu bari ci la ci ak xilaafaam ci lañ xamee ne Nuuru Daarayni la ëpp lu muy jàng Nga xam ne daanaka ci lañ ko xewale, ñoom it tàmbali di ko jàng ngir li mu koy jàng. Waaye bu lu jiitu loolu, fa mu koy jàng daanaka kenn mën na ko bañ a fekk. Daaw ko fésal, daaw ko wone. Bi mu demee ba nga xam ne nag mënu koo ñàkk a jàggati ci fudul ci ëtt yi, ndax nit fu mu nekk nit ñaa nga fa. Li waa ji waxoon ne al-aarifu billahi isa lam yaxbudillaha xalwatan abadahu jalwatan. Loolu mooy li ci nekk. Daa dem ba moom nga xam ne mënu koo defe lu dul ci ak ci biir nit ñi, ndax jamono dem ba àgg foofu ci moom, loolaa ko ci. Waaye loolu kon li ma bëgg a wax rek mooy mag ñi liñ daan def dañ ko daan nëbbu, kenn daawut xam lu ñuy werd, seen dog yi ñuy werd wala li ñuy jàng wala ñu nangam. Sëñ Tuubaa itam noonu la ko waxee ci Masaalikul Jinaan ne waxris alal ixlaasi wal ixfaai anil wara tumdax la dal jazaa'i. Li ngay def ci lu baax, góorgóorlul ci di ko sellal ak di ko nëbb nit ñi, mooy tax bu ëllëgee buñ koy génne ci fa ñuy fayee jëf ya, ñu tagg la fa, maanaam mu doon lu rëy. Daan ne fa jullu ma baana lahum minhum fala yaksuru nafhuhu gadan is yujtala. Li ëpp loo xam ne maanaam yaa ngi koy def ci lu baax, nit ñi di ko gis, di xam ne nangam ngay jàng wala nangam ngay def, loo ne loola njariñ la bu ëllëgee du bari, ndax bakkan ba ciy dugg ak la cay kii da ciy kii. Moo tax kon kiy jàng xasaayit, maanaam góorgóorlu di ko def ci barab yu wéet bu ko mënee, te it di ko sellal Yàlla rek tax, ndax noonu ko sëñ waxe wa axlisan tanal sifaan wa falaa. Loolu da ciy mat di bàyyi xel. Waaye léegi foo toog ñu xam ne xasida sàngam ngay jàng, nangam ngay nangam, loolu ki nga xam ne mooy kiy def ixlaas te Yàlla rek tax du defe noonu. Kon ki tuddoo ne nangam nangam nooru daari wala nangam wakkaanaa xat na wala nit ñëpp daal nañ xam ne kon kooku loolu la jàng, te loolu lu mën a ñàkk la. Bokk na ci yooyu ni jàngkat yi def, te loolu junjoon nañ ko léegi, di wër baas ak yu mel noonu, di fecc ak ànd ak jigéen ñi di fecc. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne ñiy jàng war nañ koy moytandiku. Ak di jàng loo xam ne sax bayit yoo xam ne daanaka sax ñoom léeg-léeg duñ xam lu mu doon. Xam nga ki ñu natt naan doon jàng naan di tudd ab sëriñam naa naan naa il kawaaxiba wala xawaani sëñ nangam naa il kawaaxiba, xam nga moom xamul loolu li muy teg. Kon loolu lu mat di moytandiku la. Ak ki naan sëñ nangam tuuboo ilallah, xam nga yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne moom xamul li muy firi. Moo tax ki jàng daa war a bañ a dugal ci xasida yi lenn lu dul li sëñ bi wax. Waaw, bu mu ci dugal turu sëriñ, bu mu ci dugal nangam, bu mu ci dugal nangam, ndax loolu sëñ bi daf ko daan bañ. Da daan bañ sax bu ñuy jàng kuy waxtaan ci biir, rawatina nag ngay jël ay tur di ko ci dugal ak yu mel noonu. Loolu it xewit la yoo xam ne mel na ni dem na ba macha Allah tasaaroo, waaye bokkutoon ci li nga xam ne noonu lañ daan jàngale sëriñ bi. Sëñ bi moom moo daan jàngal boppam xasaayid yi bu njëkk, da ko daan yëkkati léeg-léeg muy riim, ba am na daaju Mawaahibu boo xam ne ci moom lañ ko déggee. Daaj boobu sëñ Mayib Guèye jàng na ko, def na tasaaroo na léegi. Sëñ bi da ko daan riim nii, jigéen ñi nekk ci kër gi di ko dégg, ba mujj ñu mokkal air bi di ko jàng. Waaw, waa këram ñi, waa barsàq yi. Nee na benn bis bi ñu koy jàng, mu laaj leen daaj bi fu ngeen ko déggee. Ñu ne ko dañoo dégg ku baax rek di ko jàng, mu jublu ci moom daal. Mu ne waaw, moom de noonu ma ko waxee ci tarjumaan ji rek, waj'alhaa mimmaa tataxannaa bihaa al-huurul hiinu wal wildaanu fil jannati llati wu'idal muttaquun. Nga xam ne ni mu ko jàngee ci tarjumaan ji, ni mu ko ñaane ne ko nga Yàlla nga def ko mu bokk ci yi nga xam ne jigéeni xuurul xiin dañ koy woyantoo far, nga xam ne ñoom ñoo njëkk génne air boobu, ñoom waa barsax yi. Loola itam lu am la. Amoon na ay jàngkat yoo xam ne ñoo koy jàngal moom sëriñ bi, ku ci mel ne Ibra Buuba Faal moom nga xam ne moom moo ko téyeloon boppam ci ànd gu mu àndoon ak sëñ Masamba ñëw ñaari njaareem, guddi gi muy jàng ay xasida yoo xam ne ab sëriñam ba mu jébbaloon boobu murid la sax, waaye sëriñ bi kii sëriñu kiyam moo def woy yooya. Mu taxaw ci kees gi di ko jàng ba sëñ bi déggee baat bi daal di koy woolu mu ñëw. Mu ne ko xasida yi ngay jàng ku ko def? Mu ne ko ab sëriñam. Mu ne ko yow sama xasida yi moo tax Yàlla bind la. Waaw, Daal di koy digal mu toog njaareem, nga xam ne nekk foofa di jàng, def na fa at wala ñaari at, mu doog koo bëgg a wutal soxna, mu ne ko bàyyi naa fa ñaari soxna de, mu ne kon demal jëli ko te ñëw. Nga xam ne nee na fa la nekk ne di jàngal sëñ bi ba nee na jox na ko ñamu àjjana. Ci jàng bi jàng benn bis muy jàng, nee na ba mu jox ko ñamu àjjana. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci jàngkat yi ñi daan jàngal sëñ bi ci la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënee su leen a lim, waaye koo ci gis rek maanaam baat bu neex la daan jànge ak njàng mu sell, waaye daawu ci dugal ay po. Kon jàng xasida lu am solo la, jàng yëkkati. Jigéen ñi ñi nekkoon ci wanagu sëñ bi muy waa barsàq yi dañ daan jàng, dañ daan jàng. Am na ci soxna soo xam ne bi mu faatoo yàggul, doon naa ko ci laaj, mu di ma wax ne booba bu ñuy jàng, bu ñuy yëkkati, nee na li ñuy tëje booba mooy rip ximti daaxiya. Nee na mooy li ñu daan tëje ci jamonoy sëñ bi, nga xam ne ni ñuy tàmbalee léegi bu ñuy tëj di ko tëjee nu ñu ko xasida yi ñu baaxoo tëjee léegi mu tudd sax di jami xanaa. Mu ne booba rip ximti daaxiya, nee na booba moom lañ daan tëjee njàng mi. Booba suñu soxna Awa Diop bi nekk Tiwaawoon moom moo nettali loolu. Kon war na itam xeetu daaj yooyu nga xam ne dañ ko daan daajal sëñ bi mu di ko dégg, nga xam ne ñooy cosaane daaj yi, ñu fexe ba téye ko bu baax ni nga xam ne ni la ko mag ñi daan jànge toujours, ndaw ñi fexe ba mane ko noonu. Te yeneen yi nga xam ne nag mooy yi beesaat, moom it ñu fexe boole ko ci moom itam, ndax yëpp lu baax la. Su ko defee itam kiy jàng xasida te di ko sellal ni mu ko war a jànge, léeg-léeg danay gis ay gént yu bari ak mel ni daal ay yu muy jeneer. Waaye loolu li fi am solo mooy bu mu ko yëgloo boppam, bu mu ko taxa jàpp ne mi ngi fu kawe, ndax mi ngi mel ni ku nekk ci kaw yoon nii rek, faaw da ngay signalisation yi, panneau signalisation yi, da nga leen di gis nii, nga xam ne dañ naan la nangam dëkk sàngam, boo jubee dëkk sàngam dañ naan la ab station nga fa, ab hôtel nga fa, am nangam nga fa, xam loolu ci tableau yi ngay romb ci yoon wi ci nga koy gisee. Loolu mooy yooyu nga xam ne kiy jàng xasida daf koy gis ci, waaye loolu bu mu tax mu jàpp ne àgg na, ndax nekk ci yoon wi taxul nga àgg, waaye boo nekkee ci yoon wi nag li ci kanam lépp da nga koy gis. Loolu mooy waral kiy jàng njàng mu bari loolu mu di ko faral di gis léeg-léeg, waaye bu mu ci yéem boppam, waaye na ko sant Yàlla te gën a góorgóorlu. Loolu itam bokk na ci yi nga xam ne ñu bari da leen di gàllankoor léeg-léeg.